Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur yu MMD Média, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte à chaque fois bu ñuy jàkkaarloo ak yéen, wala di am mbégte à chaque fois bu ñu leen di dégtal yenn ci reportage yoo xam ne yu ama am solo lay doon, di tënku ci liggéey yi nga xamante ni askan wi, ñenn ci askan wi ñu ngi koy daal di amal. Mu nekk liggéey yu am solo, mu nekkit liggéey yoo xam ne dañ ko war a daal di gën a promouvoir. Tey nag fi ñu leen ñëwal mooy njaayum ngooñ, comme niñ ko daal di gisee. En tout cas fekk nañ fi ndaw loo xamante ni ci lay yëngu, en tout cas ci loolee la daal di nekk. Ñu war a waxtaan ak moom ci liggéey bi nga xam ne ci la daal di nekk, naka la koy gérer ak moment yi nga xamante ni moom la ñu nekk aussi, muy moment wu yaakaar naa nawet bi mu ngi waaj a jeex, jafe-jafe également yi nga xam ne mu ngi ko ciy dund. Loolu yëpp dañ ci tënk waxtaan ak moom. Balaa ñu ciy sóob bu baax nag, dañ koy daal di jox rek mu daal di nuyu ñi nga xam ñoom ñooy seetaan. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax. Tur bi nan la?
Man Adama Ndong laa tudd.
Adama Ndong.
Ñu gën ma xam ci Bili Ndong.
Voilà, comme ni ñu ko waxee, depuis kañ nga commencé def li nga xamante ni moom mooy jaay ngooñ bi nga xam ni, voilà, fekk nañ la ci bërëbu liggéeykaay bi nga xam bu ci nga nekk?
Waaw, njaay ngooñ nag maa ngi bëgg a yàgg rek. Waaw, parce que boo xoolee maa ngi fi dugg ay 2008 ba léegi. Saret laa doon dawal. Waaw, dama cee dugg daal, fekk ci sama papa bu mag. Waaw, ma nekk di dawal saret foofu. Waaw, di dawal saret foofu tamit, di toppaale surtout ba xam tracé yi lu bëri. Ma gën koo miin daal. Léegi nag ma dem ba ber ci sama place. Maa ngi nekkoon ci biir fii ancien piste bi, fi camion ngooñ yi newoon. Waaw, depuis boobu ba léegi daal maa ngi ci. Ba ñu génnee ma foofu, ma wër place nag, saa maa ngi wër place mais amaguma. Ci laa ñëw nekkaat nii.
Voilà, mais ndax nekk na liggéey boo xamante ni boo koy door liggéey bu yomb la?
Yombul nag. Yombul moom, boo bëggee dégg-dégg moom. Wax dëgg fa Yàlla yombul. Waaw, yombul moom, parce que tey da nga ciy nekk, da nga ciy dugal sa xaalis, ñëw di xaar. Waaw, kon boo ci nekkee di taaba taaba, nekk ci ndaw, di ci sóoraale ëllëg, ah, di ci sutura la woo, li ñuy yóbbu suñu waajur yëpp ci lañ koy jëlee. Gaa nag metti na, ndax xam naa sa xaalis moom dina taxawal. Waaw, ndax njaay moom du ñëpp a ko mën a toog ngay dem léegi ñu jox la sa xaalis léegi. Non, non, da ngay duggante ak client yi foo xamante ne di nga dem ba sa xaalis moom dinay taxawal. Waaw, mais nag bu fekkee miin nga ko, amul problème, parce que nit ki am na ñoo xam ne mën nañoo téye sa xaalis ba mu yàgg, mais dara dina ñëw. Am na ñoo xam ne tamit mën na jaar, mën nañ caa jaar ndax sax, mais ñun comme Yàlla dimbali nañu bañ ci mën a bañ yàgg nañ ci, léegi maîtriser nañ ko. Lépp luñ ciy def nii, ah, xamante nañu ak suñu client, lépp lu yoo xamante ne ñoom mën nañ koo dund ak ñun, mën nañ ko gérer, waaw.
Voilà, mu nekk lu am solo. Comme ni nga ko waxee, jokkalante bi peut-être ak clients yi, naka lay demee à chaque fois?
Non, jokkalante ak client yi nag mu ngi nekk loo xamante ne comme tey xam nga fekkente ne da ngay jënd nii, da ngay dem comme ñun niñ koy doxalee, da ngay dem ci àll bi, ah, nga chargé, nga ñëw. Boo ñëwee nga toog client yi nga xamante ne ñooy jëm mën a jënd en gros, nga livré leen. Léegi boo leen livré, oto bi la nga xool ci place bi loolu lu ci mën a wàcc, nga wàcc ko foofu. Bu fekkente ne yor nga lu mën a demaat, oto bi dem. Noonu lañ ko defee. Nga toppaat client yi, bu fekkente ne mën nañoo fay léegi léegi, ñu fay. Ku ci mënu fay tamit, nga bàyyi tamit di toppante ak moom. Waaw, mooy ñi nga xam ne da ngay dem seen place yi wàcc en gros dem, ñii ay 100 sacs, ñii ay 200 sacs, ñii ay 50 sacs. Léegi li des nga wàcce fii, oto bi dem, le temps muy ñëwaat ngay gérer loolu di encaissé waale. Comme noonu daal lañ koy doxalee.
Voilà, ak fi ngeen di jëlee ngooñ beeg yooyu noonu, ku ne xam na ni transport beeg yooyu du yomb. Léegi loolu yëpp naka ngeen ko mën a gérer ba mën ci génn?
Ah non, loolu moom métti na. Ngooñ moom, comme ni ma la ko mën a waxee tey moom, boo ko doon xayma tey dina bëri, Ay ferem moom, wax dëgg mënuñ la ko nataal, dañ ko mën a nekk koo xamante ne yaa ngi ciy liggéey rek nga door a mën a xam li nekk ci biir. Mais ay ferem moom yaatu na, te ngooñ tamit nekk na loo xam ne gis nga nit ñi di ko liggéey nii rek, mais yaatu na ginnaaw de.
Dafa yaatu ginnaaw ci naka?
Yaatu na ginnaaw. Yaatu na ginnaaw mooy tey ngooñ police yi ci la ñuy dund, ni ma la ko mën a waxee. Tey BRT bi li gën a dee rek, boo ko toppoon, boo sare woon topp ko tey, ni police yi jege woon nii nii, ku ci ne di ko jox 1000 ba fa nga koy wàcce. Boo waxee ne fii ma jox naa kee, mu ne loolu moom yow la ak ñu moom.
Yéen ñaar la.
Te da ngay taxaw fii, kee di la seen. Da ngay taxaw fii, police di la gis nii, kee di la seen, nga dem ci kooku mu ne la waatal seen, dañ ko joxaat nii. Nga jóge foofu nga dem ci àll bi, yoon bi yëpp noonu lay demee. Police boo jot day fay. Yow nga dugg ci àll bi di ko wër, ñi ci bootu élément yi ngay dugg ci àll bi yëpp ay menee bar lañ, dañ ciy fayee ko. Te nga dem ci kër, seen dépense yaa koy yoraale ba ko yëpp keroog ngay génn. Waaw, kon nag ngooñ nekk na loo xamante ne yaatu na ginnaaw, parce que emprunté oto bi ci la nekk, yaakaar ay waajuram yaakaar ko, chauffeur oto bi ay waajuram yaakaar ko, yow mi baana baana bi noonu. Kon nag ngooñ nekk na loo xamante ne mën nga ko gis nii rek nit di ko liggéey, mais li ciy dund yaatu na. Loolu moom mën naa ko wax.
Voilà, mais lan mooy expliquer des fois ñu ni ngooñ at bii nii moom moo tane daaw ci peut-être ni ñu koy jëndee, ndax daaw amoon na mënoon naa cher cheraay bi jéggi dayoo, ren mu ñëw wàññeeku, lan moo ko expliquer?
Waaw, loolu nag am na, parce que tey ngooñ bu fekkee ne dafa manqué, wala ngooñ comme tawum ren bi, nee nañ ngooñ bëriwul, bu boobaa ngooñ mën naa manqué. Léegi nag boo demee ba ci biir ngooñ mi day jeex. Si laa loolu borom doole yi ni mu néewee noonu ñu jënd ko dépôt ko. Xam nga buñ ko dépôt, sama classe bi buñ demee wër tuuti gisatuñ ko, fekk jeex na. Léegi nag ñoom dañuy téye ngooñ bi ba buñ nee kii avril jege si nag, nga commencé dégg ngooñ wàññeeku na ci àll bi. Fekkee wàññeeku na ci àll bi nag, yow yaa ngi ñëw, borom dépôt yi rek ñoo ci des, faw mu yokk, parce que borom dépôt yi buñ commencé dañ koy jaay. Boo la bëggee taxaw dina naan comme jamono ji nii nii, boo demee ci àll bi ñu ngi lay naan 3000, 3500. Xam nga loolu boo ko bëggee jënd nga def sa frais, daanaka balaa ngay pare saako bi dem 5000. Boo ñëwee pour nga jënd ko ci weccet nga ciy daal. Léegi moo tax ñu ne la manqué na. Bu fekkente ne nag bëri na, pour mu daanu day yomb, ndax foo dem, foo tourné ci àll bi gis ko, du Gambie, du Saloum, du Casamance, foo ci dem yaa ngi koy gis. Mais bu fekkee naa yaa ngi taal sa oto nga dem Saloum, tourné tourné ba bëgg a dee gisoo ko, faw mu seer, parce que gis amu wàññeeku na. Loolu mooy waral ñu ne ngooñ dafa seer wala dafa wàcc. Loolu.
Voilà, moment bii nii comme niñ ko daal di gisee, moment wu nawet bi jeex na wala lu commencé sax ci période nawet. Période nawet, jaayum ngooñ naka lañ koy amalee?
Waaw, njaayum ngooñ bi nag période nawet bi mooy ñi nga xamante ne ñoo yore seen dépôt wala seen kër. Waaw, léegi nag dem nañ nga ni garage bu yaatu lañ fa amoon, parce que mënoon na taxawal plus de 20 oto. Ñëpp di jaay, ku ñëw boo jaayoo jeexal ñibbi. Waaw, xam nga kooku loolu bokkut ak lii nii. Oto yi tas na, oto yi ñii ñu ngi Kër Massar, ñii ñu ngi Fora. Foofu lañ gënoon mën a gisee suñu bopp moom, ndax lii nii dañ fay tàq rek. Tey état bu ñëwoon ne la jógaatal tamit da ngay jóg. Waaw, kon nag fii nii xam nga mënoo fi def dara loo xamante ne dal na sa xel. Waaw.
Ndax jafe-jafe yooyu yaa ngi ko fi dund amaana espace fii nga xamante ni fi nga nekk jamono ji?
Waaw, jafe-jafe espace moom ñu ngi koy dund. Gaa nag fii moom amu fi problème, mais sama xel mënu fee dal. Parce que tey am na loo xam ne mënuma ko fi investir. Waaw, te place yi xam nga tey boo bëggee jël yenn place yi, jël place bi ko fay ay 500 000 wala ay 300 000, te place bi liggéey lu toll noonu, loolu tamit mënta nekk. Faaw boo bëggee def dara di nga sóoraale. Bu fekkee ne nag leer na la ne place bi boo ko jëlee, ah, li ma ci laaj man dinaa ko ci liggéey. Garaaw, mais mënoo jël place bi mu lay fayeeku 200 000, Te mënoo garder journée 5000, mënoo ko garder, mënul ne. Loolu yëpp dañ ko ci sóoraale. Bëgg nañ place bu baax la, mais jamono ji moom dañ koy bàyyi xel bu baax. Comme liggéey bi doxul, faaw nga xam sa bopp, waaw.
Voilà, mais lan nga jàpp ni bu ñu ko defoon lépp dina mën a jaar ci yoon moom ci jaayum ngooñ, moo xam ñenn ñi nga xam ni en tout cas tout le temps dañuy bëgg di ci garder loo xamante ni après dañ ci amaat prix boo xamante ni bu bari lay doon, te alors que ni loolu mën na ñàkk?
Non, loolu moom njaayam ngooñ dafa nekk loo xamante ne tey, comme ni ma ko xamee, mooy pour nit yi mën cee gis boppam, faaw nga am dépôt, sa place faaw mu yaatu tamit. Waaw, boo ci amee place bu yaatu, mën nga stocké. Te tey exemple, tey fii nii bu fekkoon ne leer na ma ne fii nii mën naa fi am at boo xamante ne yoonu kenn nekku ci man, bu boobaa mën nga stocké ci ginnaaw, wala mën nga cee stocké loo xamante ne leer na la ne ah, lii kat su ma ko fi tegee dara du ko laal. Te boo ko fa tegee, sa xaalis lépp luy sa bénéfice mën nga stocké comme marchandise, mën nga def comme leneen ak leneen. Waaw, bu boobaa nag ngooñ du la mos a jaaxal, te ngooñ doo ko mos a manqué. Waaw, loolu daal jàpp naa ne moom ku ko am tamit di nga liggéey, mais tant que amoo foo xamante ne mën nga stocké, daanaka mënoo ci gis sa bopp. Ndax gis naa samay morom yu bëri ñu ngi ci biir dëkk bi, am foo xamante ne mënoo faa wàcce lu bëri, ay 10 sacs, ay 20 sacs. Xam nga loolu moom boo fekkente ne moom nga soxla ci liggéey bi, daanaka dépense rek ngay génn.
Waaw, day métti.
Waaw, dépense rek ngay génn. Mais bu la leeree ne nag mën nga wàcce foo xamante ne tey mën nga wàcce 50 sacs exemple, mën nga xëy jaay 10 sacs, mën nga xëy jaay 20 sacs. Mais xam nga mënoo teg 10 sacs ci place bëgg a jaay 10 sacs. Waaw, da ngay foo teg 10 sacs tey ay benn benn nga fa yaakaar. Te loolu tamit boo xoolee ak dépense bi léegi day métti. Lépp loo mën a am da nga koy dépense, da nga koy dem fay locataire toog. Instant daal Yàlla moo ñuy suturaal rek. Waaw, ñun tamit xëy na miin nañ ko ba mën nañ ñoo topp leneen loo xamante ne gisaguñu daal leneen loo xamante ne moo ñu ko gënal. Waaw.
Waaye Am koom a ngi ci quand même.
gisee nag jël. Non, am koom a ngi moom. Boo bëggee dégg-dégg moom, ku ci basé wu liggéey normal, ah, Yàlla mën na la ci suturaal. Mais nag liggéey bi moo nekk loo xamante ne jamono ji mënuñ laa bàyyi nga liggéey normal. Waaw, loolu mooy problème bi.
Mais des fois tamit am na beneen aspect, mooy yenn bu ñu tolloo ci période nawet, ndax yéen da ngeen di def comme fekk toolu lëmu ngeen jënd ko laataa peut-être ñuy def li nga xamante ni moom mooy deqi gerte beeg yooyu noonu, wala yooyu du leen faral di dal?
Loolu moom doo ko def. Jënd tool moom jënd ko daanaka loolu côté Mboro gi rek la am.
Côté Mboro la am.
Fekk tool, xool ko, xayma ko, jënd ko. Fii ñuy roose rek moom foofu la am. Te Waaw, toolu roose yi bu fekkente ne Saalum am na ngooñ, daanaka ñooñu seen ngooñ du dox.
Ah, toolu roose yi, waaw.
Mais bu fekkee Waaw.
Roose bi. Lu tax du dox? Ban différence la am?
Non, c'est que ngooñ boobu duñ ko bañ. Xam nga dañ koy buddi, witti ko, andi ko noonu, woowal ko noonu, andi ko noonu. Mais ñii dañuy bàcc seen ngooñ. Bu fekkente ne nag yaa ngi mën a am bële, bii moom doo ko lijjanti. Mais boo demee ba xam ne day manqué nag, bii boo ko indee dañ koy jënd. Mais bu manqué wu rek, boo indee ngooñu Mboro du jënd, duñ ko jënd, ndax bàccuñu ko, dañ koy buddi rek andi ko. Foofu mooy différence. Parce que ñi nga xamante ne dañoo yor seen jur gi, lu ñu lekk ay restant lañ fa am. Ñooñu mënuñ laa jaay lu bëri. Képp koo xam ne dépp na ko wala mu amee nekk borom doole, portage yu mag la dencoon, kooku moo la ko mën a jaay jamono ji mu bëri. Mais bu dul loolu mënatoo ko am normal comme ni nga ko daan amee, foo tourné am ay 10, ay 20, ay 50, wala nit mën laa wane jaay la 100 sacs. Loolu moo ko waral. Te heure bii xam nga ne ngooñ jeex na, ku ko dépôt mënatu la koo jaay. Ku ko dépôt rek mën a ko mën a jaay. Te am na dépôt yoo xamante ne jamono ji maa ngi dégg ñuy naan duñ jaay parce que Jàpp nañ ne ngooñ amul.
Lu tax?
Dañuy sóoraale déwén. Am na koo xam ne mu ngi ma doon naan dama lay jaay, damay jaay moom ba ma woo ko mu ne ma jaayatuma, damay bàyyi ba ngooñ may ñëw ma jaxase ko parce que ngooñ amul ren te fi ñu jëm dina cher. Kon xam nga ne kooku jàpp na ne ngooñ amul. Te loolu boo xoolee tamit mën na am li mu wax am na. Xëy na moom nekk na koo xam ne Xool na àll bi, jàngat na àll bi daal. Waaw, te ñun moom dañuy wër rek di def fu mu yombee daal la ñuy wër, waaw.
Ndax dañoo ñoo yàq liggéey bi?
Ah, ñoo yàq liggéey bi kay. Yow da ngay gis enseignant boo xamante ne dafa dem ci àll bi, def ci xaalis bu weex tàll, topp àll bi di jënd di stocké rek, waaw, wala di sol di dem di dépôt ji. Yow nga xamante ne yow taxawagoo ci dara, da ngay wër wala da ngay dem rek di ñëw, loolu nga yaakaar. Léegi moom enseignant bi nga xamante ne dafa jàppoon xaalisam mu ngi tas, mu dem def ko ci toog taxaw. Léegi kooku bu demee bay jaay, lu mu ci jaay, lu moom lu mu ci am rek baax na, xaalisam génn mu gagné tuuti. Ñoom ñoo yàq foofu.
Voilà, mu nekk lu am solo comme ni ñu ko gisee. Kon mënees na wax ni li nekk fii amaana ngooñ mu ñu defoon dépôt la pour jaay kooku yu demee noonu moom.
Waaw, non, li nekk nii nag nekkutoon dépôt. Li newoon dépôt moom dem na. Mais li nekk nii nii nekkul dépôt parce que dañ ko fere, oto bi dafay dem di jënd. Ngooñ mi mu ngi jóge woon Gambie.
Gambie.
Gambie, waaw, foofu la jóge woon. Mais saa oto bi dafa dem wër wër ba jeexal. Gisatul parce que voyage bi sax indiwul lu mat. Ngooñ jeex na foofu. Ku ko dépôt rek moo la ko mën a jaay jamono ji, te liñ la koy jaay day seer, waaw.
Voilà, comme ni nga ko waxee, période noor ak période nawet, ban moo ci gën a neex nga mën ci jaay li nga xamante ni moom mooy ngooñ, wala nga mën ci am sax ngooñ la ñuy wax?
Non, ngooñ moom, pour mu gën a neex gagné, booy génn ngooñ, campagne buy jeex ci lay tane, campagne buy door ci lay tane. Mais bu duggee ci digg bi rek daanaka kii watu. Bu dee yaa ngi ci départ bi nag, foofu dina tane. Bu finition bi tamit day tane. Mais boo xuusee ci digg bi rek nekkatul nam meloon, waaw.
Yan jafe-jafe ngeen ci am gën a am souvent?
Donc jafe-jafe yi ngooñ moom, boo bëggee dégg-dégg, bëriwul. À part montage amoo ci jafe-jafe. Waaw, ndax fii nii nit li ci mënoon nekk jafe-jafe mooy nga jox nit sa xaalis, sa ngooñ, mu bëgg laa tardé loolu. Te xam nga loolu mënut métti, ndax koo jox sa marchandise mu bëgg laa tardé, bu ëllëgee nga xam sa bopp. Waaw, mais à part loolu moom montage moo ñu bëgg a rey. Waaw, ñooñu moom boo xasee teg di ñëw, balaa ngay agsi Dakar rek da ngay bëgg a weddi sa bopp. Parce que lépp loo xamante da ngay teg 50 000 ci taabal, balaa ngay dugg Dakar jeex na, te du jeex lu ci lu dul montage.
Ah, mais loolu noo mën a génnee boo jaayee kon?
Ah non, xam nga liggéey bi mënoo toog, faaw nga risque. Tey boo ñëwee, boo amee benn 100 000 wala benn 50 000 sax baax na. L'essentiel day na nga def sa fere, te sa fere kër ba mu taxaw. Nekk na loo xam ne xëy na ñun xes nañ ko miin, ndax bañ ci kiyee ba léegi loolu lañ xam. Defuñu lu dul loolu. Waaw, kon nag tey ak nu mu mënti metti tamit nañ ko maintien. Waaw, parce que moo ñu gënal loo xamante ne tamit nekk nañ ci te gisuñ suñu bopp. Même bu dee fekkee gisoo sa bopp tamit, ah, yaa ngi ciy suturoo di suturoo ak sa famille, te loolu rek moo ci ëpp solo.
Voilà, mu nekk lu am solo, donte njëkkoo woon a nekk fii comme ni nga ko waxee, ci biir ancienne piste bi ci nga njëkkoon a nekk, donte ñaari espace yi soriantewul ak yooyu noonu. Ban moo ci xaw a tane peut-être en terme ci ni nga xamante ni noonu nga doon gën a sentir sa bopp ci njaay mi?
Non, boo bëggee dégg-dégg sax moom ci biir laa gënoon gisee sama bopp. Waaw, ci biir moom fa laa gisee sama bopp.
Te moo gën a làqatu quand même.
Waaw, non, même pas làqatu bi sax foofu, xam nga dañ doon stocké oto. Parce que dafa newoon garage, bu ñu koy jëlee ci biti dugal ñu ci biir.
Lan mooy doon kon li nga xam moom mooy sa kàddu gu mujj?
Ah, sama kàddu mu mujj daal mooy santaat Yàlla bu baax. Xëy na man ci li ma nekk ba fii, ah, metti na nag, mais maa ngi ci sant Yàlla bu baax. Waaw, maa ngi ci sant Yàlla bu baax. Waaw, te lépp loo xamante ne tamit nit mu ngi ca, Yàlla na ci Yàlla suturaal ba nga gën a gis sa bopp bu baax.
Amiin.
Waaw, di ñaan rek état bi fi nekk tamit jàppale ndaw ñi. Waaw, jàppale ndaw ñi ci ñi nga xamante ne sës nañ leen wala ñu mën leen a gëstu. Waaw, bu ñu leen mënee jàppale nañ jël. Waaw, ndax boo bëggee liggéey tamit te ñu lay buntu xataal amul njëriñ. Ndax boo xoolee fépp fu ndaw nekk Am na noo fay nekkee rek dañ lay teg bët. Yàlla nag boo demee xaw a génn tuuti, boo demee moom fu ñu lay gis ba nga xaw a da ngay luyee ci kër sax, booy dem ba ñu xaw a ñu xam ne yaa ngi dem rek ñu commencé la génne foofu. Am kañ ngay dem?
Du gaaw.
Waaw, ñi ëpp doole nañu bàyyi xel ñi amagul, dañu xam ne xëy na garab ci kaw lay fekkante, te ku nekk ci benn tamit yàgg yàgg yaa ngi bëgg a nekk ci ñaar. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Waaw, gannaaw loolu moom maa ngi ñaanal ñëpp ñëpp daal ñu am jàmm. Te état bi tamit na gën a bàyyi ndaw ñi xel, bëgg naa ko lool.
Voilà, di la jaajëfal kon bu baax a baax, waaye di jaajëfal it internet yi nga xam ne rek ñoom ñoo doon bàyyi xel reportage bi nga xam ni comme d'habitude ñu leen koy indilee chaque jour ak ndaw la nga xam ne moom la ñuy jël waxtaan ak moom ci métier ba nga xam ne ci la daal di nekk. Tey ñu ñëw ci ki nga xam ne dafay daal di jaay ngooñ. Mu nekk loo xam ne nag comme ni ñu ko daal di waxee, daanaka naam dañ cay daal di gis seen bopp, mais du ñàkk li nga xam moom mooy ay jafe-jafe comme métier yëpp. Forcément dina am yenn ci ay gàllankoor yoo xamante ni dinañ koy xaw a amaale, waaye loo gën a dem rek gàllankoor yi mën na di wàññeeku bu baax a baax ci bu fekkee gëm nga ko. Comme jaayum ngooñ ni nga ko daal di xamee, période yi nga xam ne moom lay dox, période yi nga xam ne dañ ciy xaw a am ay problème, waaye place dañ ko mën a exposé aussi daal dina ci ñëwaat ci ni loolu bokk na ci principal problème yi nga xamante ni ñu ngi koy daal di dund. Kon di ñaax rek ñi nga xam ne ñoom ñooy gouvernement bi, ñoom ñooy mën leen a bàyyi xel bu baax a baax a baax, voilà, ngir ñu mën a am ay espace yoo xam ne dañ ko mën a exposé ba jafe-jafe yiñ ci nemmeeku ci ñenn ñi taxaw jënd lu bari comme ni nga ko waxee ngir mën ko exposé, téye ko, denc ko, di xaar ngooñ manqué ngir ñu mën ci daal di profité. Te loolee nag yaakaar nañ ni war na mën a jeex fi nga xam ne moom mooy ci Sénégal. Kon dafay am solo ñuy promouvoir yenn yi nga xamante ni ay métiers yu am solo la comme ni ñu ko gisee. Lii lañ leen indiloon ci li nga xam ni moom mooy reportage du jour. Leen jox dig daje ci beneen reportage boo xam ne daañu ko def ak beneen ndaw ak ci beneen métier. Jaa ngeen jëf.